Bu ko defee noonu ba léegi dañuy gisaat ni bëri na ñoo xam ne tey si ndaw ñi, bu Tabaski jotee wala Korité di jub si, li ñu njëkk a xalaat mooy ban tisi bu baax laa war a jëndal kat ki nga xam ne moom lay génnal tey, wala birthday bi kat nan laa war a def ba mu kontaan, cadeau bu rëy. Te Yàlla amaana ni sax sa waajur xamoo kat kañ la bisu juddoom wala dara, doo ko lijjanti sax, wala boo ko xamoon sax bu jour ba dikki doo ko jëndal cadeau ndax bëgg mu kontaan. Sukk say oomam, baalu ko ak ñaanal ko, sàqu ko ay ñaan, doo ko def. Te am na jamono joo xam ni kat Korité daan na jub si wala Tabaski mu ñàkk solu, donte sax yeneen moroomam yi ñu ngi sol, waaye da koy jaral mu ñàkk solu ndax jox la ndax nga génn am sakk, ndax am loo sol. Wala mu doon dajale weeru Yàlla balaa Tabaski di ñëw wala Korité ndax rek bëgg nga am loo xottee. Kon ngalawaay yow mi xalaat ko boo amee. Beneen bi mooy dañuy gis ndaw ñu bari tey mën nañoo jàkkaarloo nit naan ko dama laa bëgg, sama fans nga, wala ki ñuy génnal chaque jour dama laa bëgg, waaye sa yaay kat mosoo koo xool mu xool la nga ne ko yaay dama laa bëgg wala papa dama laa bëgg, rëñ nga koo def. Te am na jamono yoo xam ni kat bala ñëpp dawee wala bala ñëpp seexloo moo la defar. Si noonu da ngay gis ñoo xam ni sax dañuy am kersa présenté seen waajur, wala kii mooy sama yaay wala kii mooy sama papa, ndax bugguñu, ndax am na lu ñuy nëbb si moom, moo xam seen yaay wala seen waajur yi yu góor yi màgget nañ wala dara, mu koy rus a présenté ay moroomam. Te am nay temps kat bala mbedd mi soxlaawul nga yàq sa tubéy wala dara, moo la fa defar la, laabal la, parfum la, delluwaat la sa xarit yi, nga xam ni kenn du xam ni amoon nga sobe wala dara, defar la ba nga jag. Kon ngalawaay bul sa présenté mukk say waajur fenn, ak loo am am daraja, loo nekk nekk kilifa. Tey bëri na ndaw ñoo xam ne tey fees nañ dell ak diplôme, wala kat ñi ngi am métier boo xam ni am nañ si xarifteef bu baax, waaye kat mënuñoo am dara. Li ko waral mooy ñàkk wekk seeni waajur yi. Kon yow mi nga xam ni dese woon nga wekk say waajur, maa ngi lay sàkkuwaay muy man di yow ñu gën leen a wekk. Yow mi nga xam ni say waajur génn nañ àdduna wala dara, weesoogul weesoogul. Xam naa loolu incha Allah dinañ si def ay laay bi yu ndaw. Ki nga xam ni ay waajuram génn nañ àdduna, nan la lislaam digalee nga wegal leen? Mooy nga toppatoo say ñaari waajur donte génn nañ àdduna incha Allah. Ñu ngi tuub bu baax si kàddu yi, di tuub nag si exemple yi nga xam ne jël nañ ko, ndax da di kat suñu moroom yi dañuy waxal, te langage bi dafa war a tolloo ak ñi nga xam ne ñoom lañuy waxal, muy jeunesse bi. Moo tax ñu jël exemple lu bari si bi nga xam ni kat exemple yi gën a jege la si suñu jamono ji. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp incha Allah.